Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi seetaan Leral TV, seen mbokk Mountakha Cissé mu ngi ci doxantu bu métti nag, ñu ngi ci biir marché Fish Market bi. Gannaaw ba ñu jógee nag ci biir Fish Market bi, ñëw na ci ñi nga xam ne ñoom itam jaaykati géej yi ak jaaykati kobolak yi, ñu fekk fi soxna soo xam ne mu ngi tudd Jama Cissé. Jama Cissé, ñu ngi lay nuyu baax a baax ci micro Leral FM.
Maa ngi leen di fay.
Jama, yow fii ngay jaayee?
Waaw, fii laa nekk di jaayee. Waaye ñun de suñ jaay mi léegi moom dara doxatu ci.
Lu waral loolu?
Ah, xanaa liñ wax ne dañ koy def ci kobalak bi, dañ koy def ci géej gi, te loolu dara xamut ci. Ñun daal suñ xëyee ñu ngi lal toog, benn benn njaay mënuñ koy jaay, ndaxte dañ yàq suñ njaay mi, te loolu dara xamut ci. Dara xamut ci, dara xamut ci, du kobalak bi, du géej gi.
Jama, yow yàgg ngay jaay li?
Ah, yàgg naa koy jaay.
Ñaata at yaa ngi ci marché bi?
15 at maa ngi koy jaay, ndaxte depuis ba ma dikkee Manduwaar ba léegi am naa fi 15 at, te ba ma ne cëpp ci dëkk bi ba léegi maa ngi jaay géej, waaye loolu moom mosuma ko cee gis.
Kon dafa mel ne yéen li leen tuumaal nii yëpp dañuy wax rek, waaye dara amu ci.
Dara xamu ci, dara xamu ci, dara xamu ci, dara xamu ci. Ñun daal suñu xëyee daal ñu ngi lal daal, yàqal nañ ñu suñ njaay mi, yàqal nañ ñu suñ njaay mi, te ñun suñ njaay mi si la ñuy defal suñ njaboot gi, si la ñuy defal suñ kër yi. Bon nag buñ ñu ko yàqalee, wax dëgg Yàlla lor nañ ñu, te loolu dara xamu ci, du ko ba lakk bi, du géej gi nag. Fi ne nag ñu ngi toog nii, mënuñu ngab dara, te julli gaa ngi ñëw.
Kobo lakk bi, géej gi, fan nga koy jëlee?
Yenn saa yi da ngay dem Gunjur, yenn saa yi nga dem Tànji, yenn saa yi nga dem Brufut, yenn saa yi nga dem Sañang. Fu nekk ngay dem, fu nekk ngay dem. Waaw, dañuy wër tefes rek ba Kaatong sax dañ cay dem. Waaye man daal liñ ci wax dara laa ci déggul moom. Dara gisuma ko ci, gisuma ko ci, gisuma ko ci. Mën naa wax ne gisuma ko ci, waaw.
Voilà, kon soxna si, yaakaar naa ne comme niñ koy faral di waxee rek, géej gi nga ne yaa ngi koy amee Kartong ak Sañang ak Tànje, te loolu itam yaakaar naa ne amul fa de.
Dara gisuma ko fa, man laa wax. Man de gisuma ko fa, lépp luñ ci wax daal man gisuma ko. Gisuma kenn ku koy def nag. Depuis ba ma door a jaay géej ba tey mosuma gis ku ko def. Du ko ba lakk bi, du géej gi. Léegi moom ñu ngi nii nag toog, suñ njaay maa ngi nii, mënuñu am dara.
Fàttali ñu sa tur.
Jama Cissé. Dëkk Mando, Touba Manduwaar.
Anca Gueye, Anca Gueye, ñu ngi lay nuyu ci micro Leral TV.
Maa ngi leen di nuyu, di leen sant. Géej gi kobalak lu ñu si wax dara xamu si. Ñun de fekk am na dem, ñun gisuñ ko ñun. Te ñu ngi dem tefes bu ne, ñu ngi faa dem. Waaye mosuñ ko gis de, te bañ ko dara jaay yàgg na. Mos ñu ngi ko soog a dégg. Fekkee am na dim de, ñun gisuñ ko. Waaw, te si la ñu suturaal suñ njaboot gi ak da si tedd.
Ñaata at yow yaa ngi ci marché bi?
Ah, yàgg na moom. Moo nee si marché ba léegi moom yàgg na. Waaw, ba ma ñëwee fii ba léegi maa ngi fi. Xarit moom xaw ma ko, waaye mu yàgg na. Moo ñëwee Manduwaar ba léegi maa ngi fi. Waaye mosuma ko gis moom. Waaw.
Dafa mel ni kon yi li tuumaal ne ñu ne géej gi ak kobolak gi gars yi dañ ciy def poison boobu, loolu moom loo ci wax yow?
Loolu laa ma ne. Ñoom ñoo ko gisal seen bopp, waaye ñu ne gisuñ ko, dañu yàgg nañoo dem tefes. Te mosuñ koo gis, te bañ ko dara jaay yàgg na. Waaw.
Est-ce que foogale kon foogale gars yi wax bon dafay yàq seen business wala yàqul seen?
Ah, loolu la bëgg di yàq suñ business la bëgg moom. Waaw, jaayatuñ moom. Xamatuñ mu jaay moom, mënuñoo jaay leen.
Waaye lu tax mënatu leen jaay?
Ah, xanaa loolu lañ wax. Ñu ne loolu bañ ko see def. Te ñun mosuñ koo gis. Gisuñ ko de, te bañ ko dara jaay yàgg na. Waaw, yàgg na de. Mosuñoo gis ñu def si dara ñun. Waaw, bi ñu ko waxee di moom, ñun moom ñun ngee dem tefes bu ne mosuñ koo gis.
Fan ngeen amee seen kobo gi, seen géej gi?
Moom kay tefes bu ne dañ faa dañ dem Sañang, dañ dem Brufut, dañ dem Kartong ba Gunjur, Tànj, yëpp fañ faa dem. Waaw, tefes yëpp la ñu waaye mosuñ koo gis de. Waaw, te yàgg nañ si nag.
Xojo Touré, fekk na la ci biir marché Brikama, yaa ngi jaay lépp lu jëm ci wàllu géej gi ak kobo. Li ñuy wax nag ci wàllu kobo gi, géej gi moom.
Man daal 20 at a ngi maa ngi si géej bi. Waaye liñ ci wax ren nii, ren laa ko ci doog a dégg. Waaye nag gisaguma ko moom. Ñun heure bu nekk dañ dee dem géej. Ñu fekk ñu liggéey géej gi ba pare, ñu jënd andi teg da jaay. 20 at man maa ngi ci géej bi. Waaye liñ ci wax ren nii, ren laa ko ci doog a dégg. Te wax ji bañ ko waxee ba léegi, ñëpp a ngi yàqule. Jaaykati ko bi la kii mënuñee jaay. Jaaykati géej yi mënuñee jaay. Ñu ngi nii sonn ba dee. Man de démb 75 laa jaay. Te boo xamaa ne mën ngaa xëy jaay 75 dalasi.
75,000 wala 75 dalasi?
Te mënoon ngaa xëy jaay 70, mbaa nga xëy mën a jaay 5000. Tey nga xëy da jaay 70 dalasi. Te xam nga ne loolu bon yàq-yàqu dugg na ci. Léegi nag ah, ki ko wax de ñu ngi ko bàyyee Yàlla rek, ñun la nga amu Yàlla.
Ñaata at yow yaa ngi ci njaayam géej bi?
20 at maa ngi.
Fan nga dee jëlee géej bi?
Damay dem Brufut, damay dem Sañang, damay dem Gunjur. Waaye poson li ñu wax ci géej bi nii ren, man ren laa ko ci doog a gis, mosuma ko cee dégg. Ren laa ko ci doog a dégg.
Ndax lii da nga ko di yóbbu ci luuma yi ak yéen luuma ak luuma ngay dem?
Dama daan dem luuma, waaye léegi dematuma luuma léegi.
Lu waral loolu?
Fii rek lay jaayee. Luuma coono bi moo métti. Léegi fii rek lay jaayee ci place bi. Waaye comme ni ñu yàq ren nii ci affaire géej bi moom. Ah, man de mosuma ko cee gis, mosuma ko cee déggatim. Waaw, lii
Sa client yi nga xam ne ñoo lay seetaan, loo am loo leen di dénku?
Ah, client yi de kanaa ñi bàyyi seen xel rek, bañ a dégg waxi yàq yi te understand, xam ne lii waxi yàq moo jot, ndax ñu lu xem ni 20 at ku nekk si géej gi da ci liggéey, mos la cee dégg poson bii, tey nga dégg si lii, war la koy téye. Yàq-yàq rek moo jot, waaye war laa téye loolu.
Fàttali ñu sa tur, soxna si.
Xoja Touré.
Xoja Touré.